Chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Bismillahi irrahmani irrahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di ñëw ak yéen ci xaajub 164, 164, ci jataay bi nga xam ne dañu ci jéem a leeral ci wolof sunu kem kattan téereb Minanul Baaqil Qadim fi siirati Cheikh al Xadim, Sëriñ Bachiru radiallahu taala anhu bind ko ci dunduk sëriñ bi. Xaaj bi nu génn mi ngi yemoon ci fii Sëriñ Bachiru nett leene sëñ bi daana wax ne gaal yii dafa feese ki samay munaajaat, muy xasaayid yi nga xam ne da ciy deyaale ak boroomam. Mu ne amu ci wenn xaraf nag wane ci ñoom wenn xaraf wudul bu ci Yàlla la, ci Yàlla laa ko def ak yonent bi, dara génn ci Yàllaa ko bi yonantam. Mu ne Yàlla moom bégal na ma ci ne nangu na ko, nangu goo xam ne ku dul man dana ma ci ñee, dana ko bëgg am te du ko am, moom la ko Yàlla jagleel. Nangul na ko xasaayidam yi nangu googu. Mu ne te bégal na ma ci ne itam xasaayidam yooyu, moom xasaayidam yi muy moom Sëñ Tuubaa ne bokk na ci Yàlla di puukaree ci moom malaayikaam ya, Yàlla dana ci puukarewu malaayikaam ya. Yonant bi sallallahu alayhi wa sallam, yonant bi Yàlla ba itam danañ ko jàngal xasaayid yi, danañ ko jàngal moom it muy puukarewoo ci xasaayid yi ku dul moom, ci yonan ya, ci yeneen yonant ya. Lépp bokk ci ngëneeli xeetam wa wi ngën xeetam wi am ci kaw mboolem xeet yi, gën gi xeetu yonant bi gën xeet yi, ëpp leen ngëneel. Mbindum Sëñ Tuubaa mi ca lay bokk, ca yonant bi di wan yonant bi bu ëllëgee dana ko puukare wa ca kanama yonant ya, wan leen ne kenn ci yéen amul ku mel nii di Sëñ Tuubaa def lu mel nii di xasaayid yi. Loolu di dugg ci biir ngëneeli xeetam yi nga xam ne da koy féete kaw xeeti yeneen yi ca des. Sëñ Basiru ne Sëñ Tuubaa yi daana wax ne munaajaat yooyu, déeyaale yooyu soxlawul nit di ko gis, ndax Yàlla nangu na ko, yonanta ba nangu ko. Nangu gi ko Yàlla nangu it seeral na ko malaayikaam ya ca malaul a'la di péyub Yàlla ba. Loolu la nga cay déggee kon ci commentaire bi rek mooy ku weddi dara ci mbindum sëñ bi, ci ñi ñuy tudde ay weddikat di weddi tasawuf ak sëriñ si, ku ca weddi dara da nga sawar rek, waaye sa yoon nekku ci. Moo tax Sëñ Tuubaa nee ne yoonu kenn nekku ci, soxlawul bëtub nit da ca tege, ndax lam ca bëggoon am na ko ci, ci Yàlla la ko def ak yonante bi, te Yàlla nangu na ko, yonantam ba nangu na ko. Yàlla ci boppam seeral na malaayika yi ne leen wan leen ne nangu na ko, malaayika yi ca péyam bu kawe ba. Mun na ci maanaam mii nag, maanaam yi puukare gi ci la waxe moom Sëñ Tuubaa ci lenn ci xasaayidam yi nga xam ne dafa bokk ci yëm mujj a def, muy baaha bi allahu alkiraama alxurra wa bi baqaa'iya nabiya sarra. Yàlla puukarante na ci man ak ci ak nit ñu baax ña, sang ya. Yàlla puukarante na ak ñoom ci man, wan leen le daal ku mel ne moom nekkul ci ñoom, sang yooyu ñu baax ñooñu. Mu ne te Yàlla bégal na ci sama des yonant ba. Bayit woowu Sëñ Bachir bayit wi rek la indi, waaye indi wal xasida ga, waaye defe naa ko miin xasida jaawartu xam ne ma nga ca. Sëñ Bachiru ne moo tax li ëpp ci munaajaatam yooyu yi mu wax ne soxlawul kenn di ko gis, mu ne la ci ëpp kenn gisu ko lu dul gannaaw Sëñ Tuubaa rek la ko ñu bari gis. Sëñ Bachiru ne wa tilka al mawaahibu al kathira min dawaami mazidihi taala lishakuri min ibadihi al muxlasin. Nee na may Yàlla yu bari yooyu ñëw ci Sëñ Tuubaa dafa bokk rek ci li ndolle ni Yàlla yu sax yim koy dolli fu mu toll, yi muy dolli Sëñ Tuubaa Yàlla mu kawe mi, di ko dolli it santaakon bi ci dëkke ak cant Yàlla ci jaamu yu sell yi. Seen dañu dëkke sant Yàlla, di ko sant fu ñu toll. Ab santaakon mooy kuy sant sant yi, kuy sax di sant Yàlla. Ñooñu Yàlla day bari ay may yum leen di dolli. Sëñ Tuubaa waxam jooju ci yooyu yi la dugg. Mu ne wax na ci xóot di Abu Talib al-Makki, nee na ab cant, ab santaakon ci mi ngi ci daytalub dollan.
Waxtu wu ne dañ koy dolli. Santaakoon mooy kan? Mooy ki nga xam ne day bari ak cantam ci lu néew ciy may, di baamu cant ga ak bàkk ga ci lenn lenn rek luñ ko may mu jóge ci aji xéewal ja. Maanaam sunu borom lum ko may lum néew néew mu sant ja. Bu ko defalee génn xéewal mu koy sant sant yi ànd ak di ca bàkk Yàlla. Santaakoon dëgg noonu lay mel. Mu ne melo wi nag jikko la ci jikkoy Yàlla. Yàlla miy buur ci jikkoom la bokk. Moo tax maanaam sant sante googu dafa bokk ci melo Yàlla ci jikkoom. Moo tax mu tudde ko aw tur ci turam. Ash-Shakur, ku ne xam na ne turu Yàlla la, ci turu Yàlla yi la bokk. Mu ne ndolleen lii moom mi ngi jëm ci aji xéewal ja, da koy def fu mu ko soobe. Ndolleen lii mu wax mu koy dolli santaakon bi, nee na ci loxol Yàlla la nekk, kum ko soob la koy defal. Mu ne ndolleen li gën ci ndolleen yi nag mooy xusnul yaqin ak mushahadatul awsaaf, muy rafet ak wóolu ak jàkkaarloog melo ya. Ndolleen yooyu waa tasawuf xam nañu loolu bu baax. Mu ne kuñ defal loolu, ndolleen loolu mooy li gën ci ndolleen yi, mooy rek dolli cër sa digg ak sa borom. Mu ne ci lii nag lañ melale waajooju di nituk Yàlla kooku ashakur. Mu ne melo yi itam nag ci la Sëñ Tuubaa dunde moom radiyallahu anhu, jëflante ci jëflante ci ak boroomam jalla wa ala. Sëñ Tuubaa dañ mukk di sant ci lu néew, donte génn xéewal la dajay sant sant Yàlla. Moo tax Yàlla rek dañul di ko dolli di ko dolli. Weesu woon nañ ci biir téere bi fam doon waxe ne dolli ko na ci géej gi kamaalul imaan, kamaalul islam, kamaalul ihsaan, o mawaahibu laa tatanaaha, ak may yoo ay may yoo xam ne amul fu ñu yem, kenn xamul nu ñu toll. Loolu ndol leen lii day dugg ci biir loola. Sëñ Bachiru ne topp moom Sëñ Tuubaa mu wax ci talab ci xasiide goo xam ne ba tey ci basir boobu di rum naa muddal xayaata bi ma tardaahu min amalin wal tuxyi qalbi bi iqaanin wa tamkiini. Yàlla na nga tàllal sama gudd, mooy ma gudd fan, waaye nag lépp naa ko jeexal ci loo gërëm, ci li nga xam ne gërëm danga ko gërëm ci jëf, na nga dundal sama xol ci wóoloo ku dëgër. Mu ne dafa sàkku ci Yàlla mu kawe mi ci xemmeemalam, ci ndolleen la muy dolle aji sant ja. Ndolleen la muy dolle aji sant ja da koo sàkku ci Yàlla. Sant Yàlla itam sant ko ci mu tàllal ak dundam, guddal aw fanam, maanaa lépp mu tel ko ci cantam. Sun borom ne na wa in tashkuru yardahu lakum, bu ngeen sante mu gërëmal leen ko. Mu saxal ko itam di ko tëbb ci, di tëbb ci xolam yaqiin ak tamakkun akuk dëgër, nga xam ne waxtu wu ne da nga naan dégg ci Yàlla. Ay càkkutéefam amul lu ca génn loo xam dana ko jegeel ca maqaama mu jege ma fa boromam. Sëñ Tuubaa lépp lu muy sàkku ci Yàlla lu koy jegeel Yàlla la, kon da koy sàkku ngir Yàlla rek ci Yàlla. Waaye loo xam ne day dellu ci cirub boppam ngir bakkanam dong moom fala Sëñ Tuubaa moom loolu amu ci benn cër, bakkanam amut ci moom benn cër. Lenn loo xam da koy sàkku lu boppam ngir jëmmam ak bakkanam, nee na amut lu muy sàkku lu mën a doon rek da koy sàkkoo jege Yàlla. Kon léppam daal da ko jeexal ci boromam. Sëñ Muntaxa dañuy wax la demee noonu lu bari. Mu ne bakkan mooy loo xam ne bakkan moom Sëñ Tuubaa da caa dañ, dafa dañ ci wooteem, jébbal ko boromam. Wootee bakkan yi muy wooteeg fa mu bëgg a yóbbu nit ak ay bëgg-bëggi bakkanam, Sëñ Tuubaa da koo teg na le, jël bakkan bi jébbal ko boromam, nga xam ne la neex ci bakkan bi mooy la neex Yàlla. Yàlla itam fekk bakkanam boobee muy barabu ab jaamoom ak njaam ak njaame, njaame gu sell ala fitratihi l ula, na sunu borom binde woon bakkan bu jëkk, maanaam li ci misaal bakkan buy dooru juddu nga xam ne dara taq ko, noonee la bakkanu Sëñ Tuubaa bi mu jébbal Yàlla noonu la mel, da ko jébbal fekk mu sell lool. Sëñ Muntaxa dañuy wax ne ginnaaw dañuy jébbal sunuy jëmm Sëñ Tuubaa, nañuy defar sunuy jëmm ba mu baax. Kuy jébbale da ngay jébbale lu baax. Loolu mooy misaal mu waxi Sëñ Basiiru ji rek, na suñ boroom Sëñ Tuubaa ba mu dañee ci bakkan bi it ak bëgg-bëgg bakkan bi jébbal ko boroomam moom Yàlla, daa fekk mu defar ko nag ba bakkan ba set wicc sell lool. Suñ boroom fekk ko muy barab boo xam ne ak njaame dong nga ca nekk, jaamu Yàlla dong muy bëgg-bëggam.
Du sàkku dara kon ngir jëmmi bakkanam. Sunu borom mu kawe mi nee na, te waxam ji mooy dëgg nag: wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yacbuduuni ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imuun. Sëñ Bachir nee na sëñ Tuba sunu borom tabaaraka wa taala nee na binduma, alquran la, binduma jinne ak nit lu dul ñu jaamu ma, lu dul ñu dima jaamu. Kon àdduna jaamu Yàlla fi indi nit ñi ak jinne yi. Soxlawuma ci ñoom dara, soxlawoo ci moom maanaam dara luy nuru wërsëg kon ñu ma koy joxal, soxlawuma ko ci ñoom. Soxlawuma ci ñoom ñu may lele, ñu may jox am ñam, ndax Yàlla ko soxla loolu ci moom nga ko ngay tàllal, Yàlla doylu na. Kon jaamu Yàlla dong nga tax mu bind nit ñi, te jaamu ko du ko dolli dara, du ko wàññi dara buñ ko ñàkkee def. Kon lépp day delluwaat ci ñoom. Kon noonu sunu borom waxee nag ne binduma nit ak jinne nit lu dul ñu jaamu ma, Sëñ Tuubaa ci loolu dong la nekk. Wax na faneen ne faaqim wajhaka liddiini xanifan fitratallahi allati fatara annaasa alayha laa tabdila li xalqillahi dalika addiinu alqayim. Loolu it alquran la wax yonante bi ne ko na nga jëmale sa jëmm ci diine ju sell ji, diine lislaam, ca bindub Yàlla ba nga xam ne bind na ca nit ña, te bul soppi mu ko bindub Yàlla. Fitra boobu ci Yàlla, ci la Yàlla bind nit ki loolu lay àndaale. Fexe nag ba sàmm loola ba dara du ca rax, lépp nga jëme ko ci Yàlla. Noonu la sant nit. Mu ne mu wax ci maqaamam sant ak ci xaalul hayba ak uns, te booba daa delloo ci léppam, lépp da ko delloo ci ubuda ak jaamu Yàlla ci dëgg-dëgg, jaamu Yàlla bu dëggu ga ca la Sëñ Tuubaa delloo léppam. Moo tax mu ne ci xasida gi ba tey, lak ci xasida googu di rum naa ba tey: lakam sirafi bi qur'anin urattiluhu wa bimtidaaxi rasulin minka ma'muni. Yow sunu borom, ñeel na la sama wëlbatiku. Waxtu wu ne day yeesal ak tuub, waxtu wu ne mi ngi wane Yàlla ne ko wëlbatiku naa ci lépp jëm ci yow, te musta ñàkk jëm ci Yàlla, waaye waxiinu yeesal ak tuub la. Ànd ak alquran yi nga xam ne dangay fas yéene di ko jàng, di jàng alquran boole tagg yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Ci lool rek la fas yéene nag jàng alquran ak tagg yonent bi, te mooy liggéeyal ko. Kon xaaj bi ñu tënk ko fi, jox leen daje ci bi ci topp incha allah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.